Daal ambassade bu kii, ambassade bu États-Unis, parce que ambassade États-Unis, sama benn doom moo déposé woon seen visa yooyu ñuy maye. Bon, bu mu ko déposé, après gars yi de, bon, année passée la woon daal, gars yi daal di ni ko bon, sélectionné nañ la. Bu ñu ko waxee ni que sélectionné nañ la, après juste si la dem toppatool ko mu am passeport. Bon, ñu toog ba temps yële passé, ñu woo ko après daal di ni que léegi daal bon, mën nga préparer say dossiers yooyu. Ñu demandé ko dossier yoo xam ni yëpp toppatool naa ko, muy extrait casier judiciaire, bonne vie et mœurs, kii yëpp daal ma wutal ko ko. Après ñu ne léegi day ñëw Dakar def ci kii, def ci entretien. Léegi ñu boole ma ak benn médecin ni foog mu dem fa def kii yeeg yooyu. Ma leen c'est normal parce que waruñu yóbbu nit, même buñ la koy may, waruñu la yóbbu sans ñu xam sa état de santé yëpp quoi. Si la toppatoo obligé, bon, xam nga situation yi, parce que man comme je suis malade, maa ngi sur place, dama obligé jaay sama benn xar rek la daal ba jox ko benn 200 000 mu dem Dakar. Ñu contacter médecin bi, médecin bi ni na ñëw ñu defal ko kii. Ma laaj ko, mu ni ma lépp foofu lu ñu koy defee, amul dara lu muy fay ambassade. Ñu laaj médecin, mu ni ma lépp c'est 145 000, 144 500.
Ci visite médicale bi.
Ci visite médicale bi. Ma joxe 145 000, 144 500 yi, presque 150 000, parce que ñoom bu ñuy dem mook benn frère am laa ko booleel, parce que man Saint-Louis laa ne. Si laa ko booleeg benn frère am. Après ñu dem Dakar gis médecin bi, mu defal leen médical bi yëpp quoi, ñu jox ko 144 500 yi. Léegi bon, après juste ñu joxoon que rendez-vous à l'ambassade le 12 passé. Mu dem le 12, mu ñëwee ba ci ambassade, après ñu ne ko non, il faut nga joxe xaalis. Mu ne non, ñun médecin bi daf ñu waxoon ni ñu lépp ci moom lañ koy jox. Ba ñu jox ko xaalis beeg yëpp, ñu ne non, médecin bi affaire boppam lay def, mais ñun fii ambassade da ngay joxe $330.
Non, avant ngay egg ci ambassade bi, ñoom lan ko envoyé woon pour wax ko ne ko moom dafa admis ci concours bi? Dañ ko envoyé mail wala lan la, nan lañ ko informé?
Waa mail luñ ko envoyé, mooy seen kii yooyu ñuy def quoi, mooy seen visa yooyu ñuy maye.
Xale bi dafa inscrire woon ci seen kii plateforme yi.
Waa, daf ci inscrire woon. Ba gars yi ni ko sélectionné nuñ la. Buñ ne ko sélectionné nuñ ko, presque war na def ci ay 6 mois yooyu quoi. Buñ ko waxee sélectionné nuñ ko brusquement, si la ñu wax ma ko, bu ma ko waxee, ma ne ko léegi amul problème, demal nga wuti fii kii sa passeport. Wut passeport bi, après garder ko. Bu mu garder passeport bi boobu ba léegi ñun ñu toog di leen déglu, parce que déjà toppatoo naa correspondance am benn doomu papa, benn magu yaayam quoi, bu nekk États-Unis.
D'accord.
Doomu baayu yaayam la quoi.
Balaa ngay xaar xaar.
Boo xam ne Waaw.
Balaa ngay egg si foofu, léegi bi nga xamee ne ñoom envoyé nañ ko mail ne ko admis nga, léegi dañ ko ci mail bi ñu ko envoyé ci la waroon a def visite médicale, non?
Waa, mail bi buñ ko envoyé, duñ ko envoyé rek ni ko am nga, léegi da ngay toog dégluñu. Buñ ko toog ni ko da ngay toog dégluñu ba tout dernièrement mois passé ñu soog am nañ di ko envoyé waat beneen mail. Ni ko léegi mën nga def, mën nga fournir dossier yi.
Ok, dañ ko laajoon ay dossiers yu mu war a fournir.
Waaw, ñu laaj ay dossiers yu mu war a fournir.
Dossiers yi lan la?
Dossiers yi casier judiciaire la bokk. La luñ ci boole ñi bon ak bac bu ci mënee ànd, boo amul bac nga am benn certificat de travail. Moom amul bac, am na DFM ba mu demee gars yi duñu noonu DFM bi kii, mais amoon na certificat de travail parce que déjà defoon na benn kii quoi, doon na def benn stage vacances yi. Parce que moom daaw defoon na bac mais amul. Mais juste bu ñu waxee loolu, man leen kon ça fait l'occasion, déjà yow am nga certificat de travail, parce que déjà doon nekkoon na ci benn kii quoi. Xam nga ñun fii boo amee DFM rek déjà xale yi da nga leen di yóbbu ñu jëm.
D'accord, da doon liggéey fe, am na fu mu doon def stage wala formation ba ñu.
Ba ñu jox buñ ko jox ko attestation de formation moom lépp.
Léegi attestation boobu la boole ak visite médicale bi mu defoon. Léegi bi mu demee ambassade ci lañ ko laaj ñaata nga ne?
Ñu laaj ko après ni que da ngay joxe $330. Léegi juste man ni ko non, nun médecin bi moo ñu waxoon ni lii lu foofu lu ñuy fayee lépp. Ñu ne loolu foog mu joxe, gars yi joxaat ko rendez-vous le 9 mi.
D'accord.
Le 9.
Léegi $330 yi ñu ko laaj, lan lañ ko ci wax? Ne ko frais de dossier la ou bien lan lañ ko wax?
Non, dafa dem rek ñu ne ko non, balaa ñu lay mën a defal entretien il faut nga joxe loolu. Mu leen non, vraiment amu ko. Après luñ ma woo téléphone, man leen ah, loolu amuñu ko. Ñu
Ñan ñoo la woo?
Ñoom ñoo ma woo wax ma loolu.
Ambassade bi?
Sama doom bi.
Ah, sa doom bi.
Moo ma woo ni ma noonu nennu Foog nga joxe 330 euros. Ma leen lu ñu amoon ñu frais ni dama jaay sama xarit yëpp, j'ai tout fait. Xam nga loolu, bu ñu la ko waxee sa doom rek, da nga naan noonu, da ngay sacrifié wu. Man maa ngi ci lal bi, man ça fait 7 ans de cela presque génn ma suma nekk parce que dama am la AVC. Yaayam 4 heures du matin, xam nga tool yu nekk Saint-Louis, tool yu nekk à 30 kilomètres de Saint-Louis, chaque matin 4 heures du matin fa lay dem démerder ji.
Xam naa tool yi,
ci kër gi. Ñun bon ñu démerder taqale ba jox ko 200 000 yi pour mu demoon ci médecin bi pour paasam ak yëppam, après def consultation bi.
D'accord, mais 330 dollars yi ñu ko laaj pour frais de dossier bi, sa doom bi mu la ko waxee, joxe nga ko wala joxe woo ko?
Non, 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 ci saa si dama ne leen non, à l'heure actuelle amuñu ko. Ñu joxaat ko rendez-vous.
Ñu joxaat ko beneen rendez-vous.
Rendez-vous le 9 bi passé. Mais consulter nañu dossier yëpp ni ko ok, lépp c'est bon, léegi xaalis bi rek moo des. Mu ñëw, bu mu ñëwee ma ne ko effectivement, comme duñ lay may visa, war nañu xool sa état de santé, war nañu aussi xool sa présence physique parce que c'est normal. Bon, léegi nag comme accepté nañu, léegi lu ci des ñu continuer sacrifier wu. Yaayam, bon, xam nga plan yu jigéen ñi ni def, yaayam dem ci plan yi. Xam nga fii nun lu ñuy def mooy bu tabaski passé du ñuy jënd ay xar yu ndaw, xam nga rek, pour préparer tabaski bu jotee nga mën ko business régler ci affaire tabaski xale yi, régler waale ci seen ouverture des classes. Actuellement lu ñu économie bu ñu amoon yëpp fu mu nekk, xam nga sa doom, yow yaa ngi nekk ci yenn conditions yi, ñu wax la ni la day dem, nga am espoir, sa lépp ngay financé, lépp ñu génne ko, jaay suñu bagage yi, def tout. Actuellement fu ma lay wax ni ay boro ñu topp xale bi dem jox leen ñoom 330 euros yi. Après juste dama laaj kenn fii mu def calcul bi ne ma 180 000, xaw ma 180 et quelques mille lay doon. Ñu démerder jox leen 200 000, ñu leen paas leen ngeen dem. Léegi bu ko defee bu ñu récupérer li ñuy récupérer, ngeen paasat ngeen ñibbisi. Comprendre ngeen moi? Léegi bu ñu demee présenter leen 200 000 yi, waa ji 198 000 la ci jël. Delloo leen 2 000 francs ci 200 000 yi. Léegi bon mu dem quelques frères bi di ko xaar ci biti ay quelques minutes, mu génn ni ko gars yi rejeté nañu passeport. Ma ne ko mais ñoom ñun demandé wuñ leen, ñoom ñoo ni duñ lay may parce que man mosuma xalaat di déposer passeport.
Attends.
Parce que toujours.
Attends, xaaral, moom bi nga ko joxee 330 dollars yi mu la doon laaj. Moom sa doom bi mu demee, bi mu leen joxee xaalis bi, ñoom dañu jël xaalis bi. Après lan lañ ko wax avant ñu koy rejeté? Parce que xanaa peut-être defal nañ ko entretien bi ñu ko doon wax.
Defal nañ ko entretien bi, après duñ ko defal entretien daal di koy rejeté, ni ko bon ci kii buñ ko jox, nu mu tuddati, papier buñ ko jox. Dama ne ko man yaakaar ñoom duñ lay may.
Non, dama bëgg nga wax ma, maanaam bu fekkee ne sa doom bi wax na la, maanaam rejet bi lan moo tax ñu def ko ak maanaam yan kàddu lañ ko wax ba tax mayuñu ko, te comme affaire bi c'est gratuit, moom ñoom ñoo ko owal seen bopp. Léegi lan moo tax ñu dem ba ci biir ñu rejeté ko, te moom def na li mu waroon def lépp? Loolu lay laaj.
Ah bon, moom nee na ma daal duñ ko rejeté, ni ko mënuñu la ko jox parce que bon du kayit bu may indil duñ ci def étude non suffisant, xaw ma ak nu mu tuddati, étude non suffisant. Ma ne ko mais ñoom étude bi buñ ko ci waxati parce que ñoom ñoo demandé ni nuñ leen jox diplôme de travail. Boo amul kii, nu mu tuddati, boo amul bac, da ngay présenter sa, nu mu tuddati, da ngay présenter benn kii, nu mu tuddati, attestation. Moom yow présenté nga attestation boo xam ne depuis 2020 nga ko ba 2023 am nga ko, présenté nga leen ko. Bon, ñoom ñoo accepté. Bu ñu xamee ni aussi même diplôme bi kii waruñu ko woon accepté bay jël xaalis bi, mais ñoom ñoo ko accepté ba jox la rendez-vous ni la nga dellu si, nga ñëw fii, ñu demee de jaay suñu yëpp. Bon, yu ñu amoon ak yëpp ñu leb fii, dugg génn, fexe ba dajale xaalis bi jox la. Mais ba nga demee, normalement lenn rek la ñu waroon def, xool sa présence physique, parce que ñun dama ñoom ñoo ni ñoo déposé benn plateforme ni ku bëgg da ngay kii ñu may la visa. Ñoom ñoo ne duñ lay may. Nga dem ba foofu, lu ñu laaj jox nuñ leen ko parce que yóbbuwoo bac bi, yóbbu nga defem ñun la soxlawul defem bi, yóbbu nga certificat de kii bi, nu mu tuddati, kii de stage bi, nu mu tuddati, attestation de stage bi. Bu ñu accepté kay, lu ci des ba nga duggee duñ la waroon jox visa. Mu ne ma daal rejeté nañ ko.
Fi mu nekk nag ñu ngi ni booy bi mi ngi nii ñëw na.
D'accord, ñoom dañoo encaissé d'après yow ni nga waxee, maanaam xaalis bi ñu ko doon laaj, dañ ko jox rendez-vous, mu indi xaalis ba pare, automatiquement xaalul leneen, dafa indi papier bi, xaalis bi jox leen ko, ñu jox ko benn papier wan ne ko rejeté nañ kii bi, visa bi.
Waaw, parce que nee na dugal nañ ko mu dem entretien, toog ak waa ji, waa ji daal di ni ko rejeté nañu quoi, daal di ko jox benn papier. Papier bu mu ko jëlee la xool ne xam ne rejeté nañ ko.
D'accord.
Après papier bi sax indi na ma ko, ma ne ko mais ñoom entretien bu ñu waroon def ak yow mooy sa présence physique, parce que ñoom du ñuy may yow demoo demandé, ñoom duñ lay may bu ñu lay def kay, bu ñu xamee ni waruñu la kii, mais waruñu woon jël xaalis bi.
D'accord, sëriñ bi, li nga bëgg lan la ba tax nga ñëw ci rajo bi?
Lu ma bëgg mooy vraiment lu ma yàgg naay dégg lii, yàgg naay dégg ñu naan gars yi duñuy jël seen xaalis, duñ leen defal dara, mais man problème bi ñun ñaanuñu leen, ñoom ñoo def benn plateforme ni ku bëgg nga ñëw ñu may la, ñun ñu déposé pour ñu may ñu. Bu xale bu mu déposé presque ça fait 2 ans, ñu may ko, woo ko ñu ko kaay ñu jox la, wax visite médicale yi boole ko ak médecin yi bu def visite médicale.
Ñan ñoo ko boole ak médecin? Ñoom ambassade bi wala yéen a wut seen médecin bopp?
Non, plateforme bi ñoom dañ lay jox benn numéro médecin.
Ah, d'accord.
Ñun après c'est la contact médecin bi, médecin bi xamal ma ne ma Dakar la ne, mi ngi plateau. Après juste luñ ko boole benn najaayam mu dem foofu ñu jox ko xaalis bi, xaalis bu ma laajoon ñu démerdé ji ma jaay sumay xar ak yooyu suñuy quelque yi jox xale bi, parce que dama ko laaj ni ko est-ce que ambassade amul, mu ne non, non, lépp ci moom la koy joxee. Après ñu jox ko.
D'accord.
Buñ ko joxee xale bi dem mu defal ko visite médicale ak yëpp ba pare.
D'accord. D'accord.
Ma ne
Sëriñ, sa kàddu gu mujj lan la?
Suma kàddu mujj daal mooy vraiment man ambassade dañu def suma doom bi stress et puis teg ñu benn pauvreté. À l'heure actuelle suñu ressources yëpp dañ ko yëkkati jox xale bi ba pare encaissé nañu xaalis bi yëpp, presque def nañ ci xanaa ay 500 000 francs yooyu, te ba léegi ñoo ngi nii xale baa ngi nii dellu ci léegi, mais nekk ci stress bu doy waar quoi fi mu ne man moom yaayam yëpp, parce que man defuma dara, maa ngi ci kër gi tëdd, yaayam mooy xëy di démerder de 4 heures du matin lay yeewu dem ci ay tool yu nekk à 30 kilomètres yu démerder, lu ñu ressources yëpp ñu jël ko. Ouverture des classes ngi nii, yoratuñu dërëm, yoratuñu ñaar dërëm, jël xaalis ba pare mayuñu ko visa. Ñu ne vraiment daal suñu espoir yëpp yàq nañ ko quoi, déception totale lu ñu am. Loolu moom mu metti, looloo tax ma ne naa ñëw ci rajo bi wax vraiment lu ñu def, parce que paas yi ñu ko doon defal Ndar ak foofu yëpp, xam nga yu demee noonu, bu ñu ko waxee sa njaboot rek yow dootoo tëdd, dootoo nelaw, dootoo def dara, parce que da ngay am espoir ni bon peut-être souffrance bu ngeen ne Yàlla mën na def mu jaar ci tege ba tax na lépp ñu def ko ci xale ba pare ñoo ngi nii mettre actuellement en pauvreté totale. Ouverture des classes nga nii di jot, moom mu war a dem école, ay rakkam ak yëpp mu war a dem école, ressources yi ñu dajale woon yëpp def nañ ko ci xale bi ba pare ñu rejeté passeport. Loolu rek mooy.
D'accord sëriñ bi, merci beaucoup.
Yal na leen Yàlla fay. Te vraiment man suma numéro bi yëpp a ngi noonu ci yow. Man ngeen ko jël parce que vraiment man solution, parce que tey say dama ne la même bu ñu doon manifester wu au niveau de l'assemblée jara, au niveau de l'ambassade, man jara na ma toog ci siège sax dem foofu taxaw affaire bi vraiment duñu mënuma la expliquer sax lu ñu def.
D'accord.
Vraiment vraiment yal nañu Yàlla taxawu quoi, yal na Yàlla gën a sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla gën leen sàmm, Yàlla gën a taxawu ci daraja bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal mooy sama souci.
D'accord.
À l'heure actuelle daal am nañu problème sérieux.
D'accord.
Muy problème ouverture des classes ak yëpp duñ ko am, suñu ressources yëpp ambassade.
Maanaam bu nu dajalee wax yi yépp, maanaam ñi ma message ñépp ci gàttal.